Retour sur le plateau de Grande Gueule, ñëpp ci bokk, chers auditeurs de la radio leader Zik FM Dakar 89.7. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy doog a jël en cours, nekk ci yoon wi di ñibbi, di ñu wettalikoo. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi woon itam fu am solo ñeel wàllum rek aide au développement bi nga xamante ne dañ ko doon jagleel pays africains yi. Mu mel ni bari na tëj robinet yi ne dootu leen ko jox. Gis nañ ne Sénégal ñàkk na ci itam projet boo xamante ne ministre Elimane jëwriñ yi moo ko daal di annoncé ni ki démb. Alors mu nekk loo xamante ni itam xaw naa indi ay jiixi jaaxa ci njeexital gi, donte ñu ngi samp di laaj ndax dina concerner wàllum électrification wala déet, ndax gis nañu MCA bi ci 2000 ba 2026 dañu ko financé woon, teg ci ay projet, ndax bu yàggul dara ki ko fi jiite fii ci Sénégal di Omar Diop yëkkati woon na ay kaddu jëm ci état d'avancement bi ak ñi mu war a laal ci Sénégal ak yu nu mel. Ñu ngi xool nag fu wànnante di mujjee ki gëtëm ak li jëm ci wàllu woowee ñeel wàllu aide au développement bi. Alors dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne peut-être moom moo di beneen front bu yees buy juddu. Front bu yees boobee nag, lu toll ci ñett ci ay centrale syndicale, ñoom nee nañ nag dañoo boole seen doole def benn pour nag gouvernement bi respecter lépp lu jëm seeni ay revendications. Dañuy amal mobilisation bu yaatoo yaatu vendredi gii ñu dëgma. Abdou, ci wàllu mobilisation bi ak ñoom li ñuy xaar, bokk na ci li ñuy naqarlu, nee nañ centrale yooyee li jëm ci dàq yu bari yu ñu nemmeeku ñu koy def ci yenn ci doomu sénégalais yi, ak li nga xamante ne moom moo jëm ci rupture abusive bi ñuy def ci yenn ci contrat yi, ak ay départ volontaires yi ñu nemmeeku ci wàllu wi.
Waaw, loolu moom lu jara jóg la nag, jara taxaw, donte nag yéex na ñoo jóg, ndax nit ñi wax dëgg Yàlla doon nañ ko jàmbat. Waa Pastef jël réew mi di dàq ay nit yoo xam ne kenn xamul fuñ ko teg, nit ñi di ko jooy day ba mu ëppi loxo. Ñoom jóg bi yeex na, mais nag moo tane bañ a jóg, parce que mënuñu laa dénk réew, ku sëqat nga dàq ko, ku sëqat nga dàq ko, ku sëqat nga dàq ko. Fatima, dàq gi maanaam ñooñu la ñuy kii, ma jox leen sa information, dem nañ ba ci àgg di dugg ci compte jàmbur yi, di xool say publication. Soo publier lu neexul Sonko, ñu dàq la. Dàq gi àgg na fa, maanaam pour ñoom ñu xam li ñuy dàqee nit ñi du manque de compétence, du ñàkk liggéey, du tardé, du ñàkk xëy. Xam nga lan la? Sonko nga wax ci moom dara, wala yow ñi jàpp nañ ne tey fii nga ne Fatima la fi dugal, Fatima dem na, dañ lay dàq. Su ma la waxee kat li ñuy dàq ONAS, buñ dee 100 ONAS, plus de 80 yi, 80 yi dañoo jàppoon ne Mamour Diallo luñ fa dugal, faxas nañ ñëpp. Ñi ñu dàq port noonu la, ñi ñu dàq mine noonu la, ñi ñu dàq aéroport noonu la, secteur yëpp, ba ci ñi ñu dàq sama ndaw sax Mbodj, Mbodj Canada, Ndeye Fatou Mbodj, ba ci ñamu dàq fële laa la wax, nu mu tuddati sax, FONGIP, ñëpp noonu la. Man ma xam nga maa génne compte Ndeye Fatou Mbodj fii, mu dem tagge vidéo koo xam ne àndut ak Jomaay, teguñ ci ay fan, demande d'explication ca suba sa fulkan ci borom yi, maanaam contrat indéterminé nag la ñuy dàq genn wàll ji. Nga dem fële ca Fadilou Keita, ñu ne ay départ volontaire ak téel avance, c'est-à-dire que yow sa contrat indéterminé wala njënd ci yow ne la neel mot. Après léegi ñëpp toog ne pat, nit ñi di ñàkkum xëy, nit ñi di wutim xëy, yow ngay dàq ay nit pour lan? Bokkuñu passif. Nga nommé nit léegi ñu ne bokku fi, ñu dàqaat ko. Mais ñi dañoo yéex a jóg nag. Dañ naan ba ngay jóg ba jóg jotee. Ñii depuis ñu fi toog maa ngi wax seen dàq gi, depuis ñu fi toog maa ngi wax seen dàq gi, depuis ñu fi toog maa ngi naan seen dàq gi, seen dàq gi, seen dàq gi. Sénégalais yi nag ñoo war a xippi seeni bët. Gis nga, Pastef defar réew mi indiwu leen. Pastef dañoo ñëw pour régler ay compte, dañoo ñëw ñu jox leen réew mi, teg leen ci kaw kenn réew mi, ne leen yéen a war a jiite réew mi. Ñu ne déedéet, ñun bala ñoo lijjanti dara, suñuy noon la ñuy war toroxal leen. Toroxal suñu seeni noon nag bokk na ci ku ñu jàppoon ne yow ñii ñoo la fi indi, ñu dàq la. Ku ñu jàppoon ne yow àndoog ñoom, ñu indil lay problème. Société bu ñu jàpp ne sax yow àndoog ñoom, ñu indil lay problème, ji fexe nga daanu, yow dootoo am dara.
Yéeme na de.
Man keroog ba ma demee, ba ma déggee waa Pastef di live, ñu naan xool leen xale yu jigéen yi doon yor téléphone yi léegi, ah, ak greffage rafet, gisatoo ci kenn léegi. Ma ne ñii ñoo bon, ñii ñoo ñu yées.
C'est-à-dire que yow li nga xam ne nit ki mu ngi koy am sax, xamoo fu mu ko jëlee sax, yow gisatoo ko mu am ko, kontaan nga ci. Parce que da nga jàppoon ne dem ba naan toog muy dox ak tëdd muy dox, maanaam façon la haine boog soxor googu ñu amaloon, parce que seen caay-caay gi ñu fi nekkee woon ak seen kàcc yi ñu fi nekk woon, képp ku leen ci jàppalewul rek jéppi nañ la ak koo mën a doon, moo xam ab sëriñ nga, moo xam ab taalib, moo xam koo mën a doon, maanaam caay-caay gi ñu doon def, képp koo xam ne àndoo ci woon ak ñoom, yaa ngi doon wax waru leen ko woon a def, yaa ngi doon wax bàyyi leen toj, bàyyi leen taal, yaa ngi doon wax yooyu. Bi ñëwee faloo def nañ la noonu ak foo mën a bokk. Du El Hadji Bécaye Mbaye, du Mansour Mbaye, du mbooleem géwél bu newoon ci réew mi di wax lu baax jamono boobu naan dal leen, def nañ lam noonu, fu ñu xamoon foo nekk dàq nañ la. Dem nag jël seeni samba suura bali yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge, di nommer chargé de mission, chargé de mention sax laa ko tudde, di nommer ay faux imam, di nommer ay simmikatu yére, ay kiris korosman, ay xale jigéen yi simmeeku. Yooyu lañ jël rek sol ci réew mi ba mu fees del del del. Gor yu baax yi, garme yi ñaamoon seen contrat, jàng, def seen liggéey ni ñu ko war a defee, affecté fulka. Kon nag jóg dafa jot, jóg dafa jot wax ak ñii. Te dàq gi Sonko, ku mu bëggul duñ la dàq. Sonko ku mu bëggul, ma ne xale yi ni ñu dàqee nit ñi, assurance bi ñu ci àndal, Sonko leen ngeen assurance lañ ci àndal. Buñ lay dàq dañ ci avancé, mu leer na ñoom am nañ ndigalul dàq la. Bu ñu la defee demande d'explication, loo mën a expliquer, même boo ne woon Yàllaa ma woowoon aras sax, seen yoon newu ci. Niñ lay dàqee ak assurance bi ñu ciy àndal, sa waay dara gënta ñaaw nag. Nit xam nga barki démb dégg nga fi ñu ne dafa am ko demoon kër Sonko di menacer yaayam. Ndax nee na dañ koo xañ liggéeyam. Signal la. Nit jógewu fi ci kaw building këpp xaru.
Mais loolu yàgg naa am ah.
Signal la.
Ok, mais yàgg naa am.
Yàgg naa am laay bañ.
Non, mais maanaam nit ñuy xale moom yàgg naa am.
Non, dama ne nit, dama ne nit dañoo dagg contrat am, mu jóge ci kaw étage ne mbipp ci suuf dee. Nit ñàkk liggéeyam dem kër yaayu nit ñu naan.